Yow mi nga xam ne yaay seetaan Wilane TV, ngir gën a am bépp information bu tukkee ci Wilane TV, da ngay bës cloche bi nga abonné pour que lépp loo nga xam ne que émission la wala ay direct yu ñuy def ci Wilane TV, nga mën koo jot en temps réel. Jërë ngeen jëf.
Wilane TV, la voix des sages.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Tabarakallahu, mbokki jullit yi ñuy déglu ak di ñu seetaan sunu image di bawoo fii ci tabarakallahu Wilane TV. Mooy télévision boo xam ne ni ma koy faral di wax, université la, ndax la fiy balle ci ay xam-xam ak i njariñ, macha Allah, mala yu addu, kenn mënu ko lim. Di nuyu tabarakallahu directeur bi mooy Serigne Alioune Wilane. Alioune Wilane, tabarakallahu, moom technicien la, caméraman la, tàggkatu yonent bi la, lépp la, macha Allah, waaye lépp dellu ci mbaax ak mboolem ñi koy jàppale ci liggéey bi. Ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di kontaan ci dalal gi ñuy dalal, di jégalu itam ndax bëri na koo xam ne xëy na mi ngi lay déglu te li ngay wax am na lu mu ca xam lu géeju, lu ëpp, lu gën a xóot, gën a leer, gën a sell la ngay wax. Kon ñu ngi leen di sant, di leen xamal ne nit matul, lu ciy baax te jub rek mbaaxu sunu borom la. Su ko defee itam, tabarakallahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàngaleem rek, waaw, ndax dafa bëgg, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonk doomu aadama, dafa considérer doomu aadama. Waaw, gis nga ci njàngaleem jox nit ki gëddaam, considéré ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na Màkka ba ni mu jógee Màkka di ñëw Médine, amuñu benn système bu ñuy mën def bu julli jotee pour dajale nit ñi. Moom daal bu julli jotee, kenn ku nekk da ngay à peu près rek ni heure bi war na jot, kii jóge fii, kii jóge fii, kii jóge fii, ñu daje ba mbooloo mi yemb, ñu julli. Li mu nekk Màkka yëpp noonu la. Bi mu ñëwee Médine, na def benn réunion de concertation, dajale ñi ko topp ñoom ñëpp, ñu toog waxtaan, sottante xalaat. Jéemu la jël ay décisions yi boppam ne xam naa maa yonent bi, man la Yàlla yónni, sañ naa, déedéet. Moo woo leen ñoom ñëpp, daje neen la nañ jéem a seet loo xam ne bu julli jotee dinañ ko def pour ñëpp mën a ànd, duñu xaaraate ba waxtu wi jàll. Bu ñëpp yembee ñu mën a julli julli mbooloo, ndax salaatul jamaa tafaddalu min salaatil fajri bi 27 daraja. Julli mbooloo moo gën a foor julli benn nit 47 yoon. Ñu daje, bi ñu dajee, kenn ku nekk mun leen xalaat leen. Am ku wax ni waaw, tee ñoo def bu julli jotee, da leen di déglu ñoom ñëpp, ñu wax nag da leen di déglu. Waaw, bu julli jotee ñu jël benn cloche fëgg ko, bu ñu ko déggee xam ni julli jot na, ñu ñëw julli. Ci xelam mu rafet ak ni muy considérer nit, ak même bu fekkee sa xalaat jubul, na mu la na mu koy na mu waxee yow, na muy communiquer ak yow, mu ni ko loolu sax xalaat la, waaye comme sunu mbokk yi chrétiens yi dañu koy def, te ñu ko bàyyeek ñoom. Am ku ni waaw, te nu wut boog benn trompette, def naa suur lañ koy wax wala nafiir bu ci nekk. Waaw, wa idaa nufixa fi suur, benn trompette bu julli jotee rek ñu daal di koy ëf, ku ko dégg rek xam ne waxtu julli jot na, ñu ñëw julli. Mu ni ko loolu sax xalaat la, waaye comme sunu mbokk juif yi dañ koy def, nañ ko bàyyi ak ñoom. Am ku ni waaw, tee ñoo jël boog benn morceau bu weex, bind ci laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, bu julli jotee rek am ku yëg ci kaw minaara bi, ci kaw soroor bi, daal di ko fay takk muy flotté, ku ko séen xam ne waxtu wee jot. Yenent bi ni leen loolu sax xalaat la, waaye kon julli geewe ak julli fajar day compliqué, xam nga heure yooyu day lëndëm, kon doo mën a toll fenn di seen drapeau. Noonu la ñu lever séance boobu ba dem ñibbi, amuñu benn résultat ci ndaje moomu. Waaye jullit jaam bu defee effort ba def li mu man ci yéene bu rafet, Yàlla mën na ko wallu, fekk ko fa, dimbali ko, mot wan ko defal ko li mu mënul. Bi ñu demee ñibbi, tëdd ba guddi, ku ñuy wax Abdullah ibnu Zeydin ibnu Abdi Rabbihi, Abdullah ibnu Zeydin ibnu Abdi Rabbihi moo tëdd ba guddi, mu gént ñu di ko sax baati nodd yi ngay dégg ci gént. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salaa, hayya ala salaa, hayya ala falah, hayya ala falah, allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa Allah. Mu ni tërët ci ay nelaw. Te juste bi mu koy gént, jamono yi jullee ngi bëgg a jot, mu daal di daw rek, daal di àkk yonent bi. Bi mu agsee rek, daal di koy nettali yonent bi, ni ko lii laa gént. Comme Bilal baatam dafa ràññee nañ ci baatam ak jóg ak baat bi kawe na, te baat bi tabaarakallaahu dëgër na, te mën naa dem fu sori, am na juhuru sawt. Yonent bi daal ni Bilal yéegal, mu dicté la ko, nga wax ko heure julli bi noonu. Bilal daal di yéeg rek, Abdullah ibnu Zeydin ibnu Abdi Rabbihi di ko wax, muy wax, Bilal di wax. Bilal def ni allahu akbar, allahu akbar rek, Omar ibnu Xattaab dawe këram, ñëw rek daanu ci tànk yonent bi, ni ko lii ma dégg Bilal di ko wax, dama koo gént léegi léegi léegi. Yonent bi ni ko Abdullah ibnu Zeydin mi moom daf ko gént moom itam. Xam nga lu amul seede baaxul. Ñoom ñaar ñëpp dañ ko gént. Xëy na kii dafa jiitu, Omar topp ci, waaye ñoom ñaar ñëpp du gént ko. Loola mooy cosaanu nodd. Mais li gën a tax nag ngay xam grandeur yonent bi ak considération bi muy jox nit mooy asalaatu xayru mina nawm bi, Bilaal la ko ci dugal.
Bilaal moo ci dugal loolu.
Moo ci dugal loolu, te Bilaal nègre la, nit ku ñuul la.
Yonent bi bàyyi ko ci.
Yonent bi ne nañ ko ci bàyyi. Bilaal la ko ci dugal parce que te Bilaal nit ku ñuul la, dëkk fii ci Afrique, dëkk fii ci Éthiopie. Te yonent bi ku mën a considérer nit la. Suhayb bin Rumi romain la, mu teg ko ci wetam. Ah, Salmanul Farisi perse la, mu teg ko ci wetam. Bilaal ibn Rabah nit ku ñuul la, nègre la, dëkk ci Afrique, mu teg ko ci wetam. Ndax rek boo di compter ci biiru xeet du ko def. Bilaal dafa ñëw di julli si, laajte yonent bi, ñu ni day nelaw. Bi mu agsee ci jàkka ji, bi mu noddee ba ci ashhadu hayya ala falah bu ñaareel bi, mu teg ca asalaatu xayru mina nawmi.
Julli moo gën.
Moo gën nelaw. Yonent bi daal di daw daw ñëw, daal di ñëw, daal di ko nañ ko ci bàyyi. Bon, li nga ciy jànge mooy Bilaal taalibe la, woyof na mbubb, nit ku ñuul la, ak kilifa gu toll ne yonent bi ak dimension bi mu am, Bilaal di ko gaaruwaale. Seetlu loolu, Bilaal taalibe la, mbubam woyof na, ñu naan ab jaam la woon ak yëpp, dañ koo goreel. Yonent bi ak dimension bi mu am, Bilaal ku toll ni Bilaal di ko gaaruwaale, dóorluwu ko, tëjluwu ko, génnewu ko këram. Xanaa ni gaaruwaale gi nañ ko enregistré, bàyyi ko ci lislaam, muy dox ba léegi. Ah, imaginel tey jii ban taalibe, xanaa lenn, xanaa taalibe, ma bañ a wax sax loolu. Waaw, waaye daal yonent bi, pour ma bañ a juum wala ma bañ a frustré kenn, yonent bi moom nawloo na nit. Xam nga kon xeebul kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dégg naa ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, yal na ko Yàlla dolli leer, radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am ku jëm si ci moom, sol yére bu rafet, am ku mu àndal, kookaa ngi sol yére bu màgget, yére bu xottiku. Kooka yor yére bu xottiku bi mi ngi sol yonu benn wax wëlis, benn waxande. Ki sol yére bu rafet bi ñëw nuyu yonent bi. Bi mu ko nuyoo, yonent bi nuyu ko, ni ko kii nga àndal kan la? Mu ne ko sama surga la. Yonent bi ni ko su ëllëgee mbubb mu mel ni mii nga sol, wutal ko ko comme yéenay ànd. Bu ëllëgee waxande wii mu yenu ba ñaq ba tooy xib, da ngeen ko jàppoo yéen ñaar. Bu ëllëgee bu ko wooyee te surga, dee ko wooyee mbokk. Ana loolu ak noonu ci jamono? Am na ñoo xam ne bu ñu la munta yilif ba noo koy dellu see, noo koy delloo see. Am na ñoo xam ne tant que nangu woo ñoo war la ci lépp, du ñu ànd. Bëgguñ sa xarit, bëgguñu xarit, surga la ñuy bëgg ak koox ak ku leen di jariñ. Xam nga am na ñoo xam ne bëgguñu ab xarit, taalibe la ñu bëgg mbaa surga mbaa ku leen di jariñ. Bëgguñu it nawle, bëgguñu nawle ak yow. Moom la sëriñ Abdou Alamine, yal na ko Yàlla dolli leer, sama sëriñ sa sëriñ daan wax, nee na kilifa gu yor jikkoy mbëtt, yal nañ ci Yàlla musal. Te nee na am na kat, ndax mbëtt boo ko jiitoo mu ne yaa ngi forcé ma gunóor yi, du la may jàmm. Soo desee ginnaaw mu ne moytu, yaa ngi joggi sama geen bi.
Soo làngeeg moom da maa def morom. Mu ne waaw, kooku noonu ngay mën a dundeek moom. Am na ñoo xam ni du ñu la nawloo mukk. Dégg naa Serigne Cheikh bu lay recevoir, nga bëgg a toog ci suuf, du ko nangu, du ko mës a nangu. Da ngay toog fa mu toog. Mais am na ñoo xam ni du ñu la ne bul toog ci kaw de, waaye boo toogee dinañ la jéppi, dinañ la mere. Waaw, ndax dañu jàpp ne am na looy incarné. Waaye nit kenn du ko xeeb. Dafa am benn bindkat bu wax ni: wala taxqiran saxsan min annaasi allahu waliyu ilahi alaalamina wala tadri wa dul qadri inda Allahi yaxfa alaykum kama xafiyat an ilmikum laylatul qadri. Mu ne wala taxqiran saxsan, bul xeeb kenn, min annaasi, ci nit ñi, allahu, amaana kook ngay xeeb, waliyu ilahi alaalamina, waliyu Yàlla la, wala tadri, te xamuloo. Mu ne wadul qadri inda Allahi, te boroom dayoo coo Yàlla léeg-léeg yaxfa alaykumu, dafay nëbbu ci yéen, kama xafiyat, comme ni muy nëbbu, an ilmikum, ci seen xam-xam, laylatul qadri. Wala taqiran saxsan min annaasi allahu waliyu ilahi alaalamina wala tadri wa dul qadri inda Allahi yaxfa alaykumu kama xafiyat an ilmikum laylatul qadri.
Yow mi nga xam ne yaay seetaan Wilane TV, ngir gën a am bépp information bu tukkee ci Wilane TV, da ngay bës cloche bi nga abonné pour que lépp loo nga xam ne que émission la wala ay direct yu ñuy def ci Wilane TV nga mën koo jot en temps réel. Jërë ngeen jëf.